Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Dellu siwaat nañ ci seen histoire Fall Histoire. Way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. Seen histoire yi xam dañ koy indi saa su nekk rek, muy xale bii nga xam ni ak yaayam ji nga xam ne nii ñu ngi dund dund gu metti, dund gu naqari. Gis nga ko fi nga xam ne nii moom lañ toll woon, mooy yaayam ji nga xam ne nii, wala nee na moom mooy yaayam. Aywa, xam naa ne histoire bi moom histoire bu neex la, histoire bu doy war. Voilà, xale baa ngi noonu ndeysaan, sonn, jaaxle day am. Li tax loolu mooy tey yaay ji nga xam ne nii bëggul woon doomam am benn problème, njàng meeg yooyu bëggul mu yàqu, waaye faaw mu yàqu. Ndax nit koo xam ci ay biteel nga nekkoon ak i xotti biteel, wala di dajale ay biteel, wala di dajale ay ferrailleur, wala di ci kalangaatu, di ci wut loo am ngir sa doom di dund, ngay dund, bañ a ñaan kenn, bañ a nekk ci lenn. Waaye xam na ni fi mu toll mënatu ko, ndax tànk bi weñ moo ko dugg ba mu jeex. Voilà, léegi nag toog na, garab yi mu war a jënd amut, xam nga day am. Gis nga xale bi ndeysaan daf ko ñeewante, yërëm ko, ndax xam ne ni yaayam moo daan dem di ñëw di indi ñuy togg. Léegi nag gis nga ko, mën nañoo toog 2 fan yoo xam ne duñu lekk, duñu naan. Loolu doy na waar de. Am na nag lu am la ci société bi. Société bi loo jàpp ne amu fi rek am na fi. Gis nga xale bi li muy dund moog yaayam ji, nga xam ne yaayam ji moo yoroon kër gi. Gis nga ko, gis nga ni muy ñeewantalee yaayam. Xale bi dafa waroon a concentré wu ci am njàngam, concentré wu ci ay kuuram, waaye gis nga ko, yërëm na yaay ji. Yaay jaa ngi fi mu tëdd, te yaay ji moo daan xëy dem di wuti di indi ci kër gi. Yaay ji nag mënut a dem ndax tànk bi moo am problème, ndax weñ gi nga xam ne moo ko jam ba mu nekkee ca feeraay ba. Léegi nag xale bi jigéen bi nan la war a def? Du seetaan yaay ji, ndax problème mu ordonnance lay am, amul lu mu jëndee ordonnance, te moom xale la, ci jàng la toll. Nan la war a def? Gis na yaay ji, yërëm na ko, mi ngi tëdd, ñeewantal na ko. Wax dëgg Yàlla, yërmande lii metti na waay. Moom nag xamul lu mu war a def, mu ñëw nag di defal yaay ji, tëdd ci wetam, naan ko: "Yaay, ah, lii de metti na, tar na lool. Waxuma la dara, waaye ndeysaan yaa daan indi ci kër gi, bëggoo woon ma xiif, bëggoo woon ma mar. Tey nag dem nga ba mënatoo, 2 fan a ngi nii lekku ñu naanuñu, te yaa ngi nii. Man waxuma la dara, waaye sa méttitu yaram wi ni muy méttee, amoo garab yoo naan, waaye bàyyi lekk yaay, dinaa dem ci xottu biteel ya, dinaa dem ca feeraay ba remplacer la fa." Mu ne ko: "Ay doom, bul def loolu. Man dama bëgg nga jàng, sa njàng mii laa bëgg nga recherche, maanaam sa njàng mi laa bëgg nga am ci ndam." Mu ne ko: "Yaay, duma la mën a seetaan ngay tëdd fii, amoo loo fajoo, te ku nekk xam ne ferraille bu dugg sa tànk, wax dëgg Yàlla, loolu ñëpp xam nañ ni tétanos la. Faaw nga dem wuti ji ay garab, te yow amoo dara loo jëndee ay garab. Yow daanaka li nga daan am lépp ci kër gi nga ko daan def. Kon nag da ngay bàyyi rek ma remplacer la." Gis nga ko, mi ngi noonu nekk ci wetu bopp yaayam, yërëm yaayam. Yaay jaa ngi tëdd, mënut a dem, te yaay ji moo daan dem wala di wuti. Yaay ji bëggu la ñaan, yaay ji bëggu la def loo xam ne nii ndaka sudu noonu la. Wala doom ji tamit nekk ci am njàngam, yërëm yaay ji lool ci la mën a def. Kan buñ demee ba tegaat ci wala mu feebar, mënut a dem, ndax ka daan dem di wuti di indi moo mujj feebar. Ah, loolu day waar, doy waar. Moo tax xale bi li muy tuut tuuti, faaw mu jóg nag def effort, ndax yaay ji faaw mu wutal ko ay garab. Yi am na de, am na ñoo xam dañuy doj coono yoo xam ne nii seen yaay day feebar sax, duñu am luñ ko jëndale ay garab, duñu am menn pexe moo xam ne ni mën nañ koo def pour seen yaay mën a wér. Waaye xale bi jigéen bi lu mu def, am jom rek. Voilà, ndax xale bi moom lay gis, moom jàpp na ne fi mu toll nii mooy yaayam, mën naa nekk. Waaw, àdduna mi ngi noonu, àdduna chaque jour, saa su nekk rek bind bu tooy la. Gis nga dafay am ay xale yoo xam ne nii duñu xam lu xew. Wala xale bii dafa xàmmee rek, gis koo xam ne da ko assisté, maanaam gis koo xam ne wala da ko gis nii rek, mu ne ko: "Sa yaay laa." Mu gëm ko. Voilà, yaayam la wala du yaayam, li ci kanam daarawul ay gët. Non, histoire bu daw yaram. Xale bi nag jóg na pour dimbali yaayam, ndax yaayam moo daan nekk fii mu ne tey. Xale bi am na jom, bàyyi na njàng ma fële, xool lim am ci ay at ci gone goo xam ne am na avenir pour njàng. Vraiment mu gis ni yaayam ji bu ko taxawul, keneen du ko taxaw. Xale la, li muy doon doon xale, xam na ni sama yaay ji daan na ma taxaw, faaw ma di ko taxaw. Moo tax sax su saa su nekk waxoon naa ko, dee leen ci bàyyi xel. Xale moom lépp loo koy defal lu nekk rek dafay marqué ci am xelam te du fàtte, te day am engagement. Bis boo ko noppelee defaralti, moom day am engagement pour defal ko, pour defal la.
Xale baa ngi noonu, xale bi nag doon jàmbaar, lu mu for ci ay biteel, voilà, day nekk ca jeune ba, gis nga ko, di jeex di for ay biteel, ay bidon, wala ay weñ, ndax loolu yëpp bu ko dajalee ba pare day dem jaayi ko, te bu ko jaayee dañ koy jënd. Xam ngeen léegi ferrailleur dafa dox fii ci Sénégal, dangay gis ñoo xam dañuy yor seen charrette di laaj ferrailleur wala ventilateur bu yàqu wala ampoule bu yàqu, yooyu yëpp ay biteel yëpp rek dem di ko jaayi. Kan bu leen xeeb loolu, ndax am na ñoo xam ne ay millionnaire lañ ci nag. Ferrailleur boobu ngeen xeeb, ndax ferrailleur moom doon ci millionnaire, attention. Voilà, nga gis ni kon xale baa ngi noonu day liggéeyi. Lan moo tax mu am engouement bi? Lan moo tax mu tege na leen njàng ma? Yaay ji nga xam ni moo yoroon kër gi, moom ak yaayam rek a nekkoon ci kër gi, kenn mënu leen a dimbali, kenn du leen dimbali. Nag mu fas jom nag dugg ci marché bi, fas yéene wuti ay biteel ak i weñ ak ferrailleur di ko jaay, ndax mu am lu mu jëndalee yaayam ay ordonnance. Lu doy waar lii am na, mi ngi ci société bi, lu doy waar lu am la. Voilà, lépp loo gis rek ci ay histoire, man wax naa ko waxati ko, histoire bu am ba jàll la, wala histoire boo xam ne ñëwagul la, wala loo xam dafa nekk histoire boo xam ne nii temps réel lay doon, histoire bu am la nii ci société bi. Heure boo ko waxee da nga gis koo xam ne nii dana bind ci sa ay commentaire ni leen lii de am na nii ci société bi, wala lii bu yàggul rek am na. Voilà, kon loolu moo tax loolu am solo. Xale baa ngi noonu, for na ferrailleur, dem na ci borom bitig bi. Voilà, ñi nga xam ñoom lañ war a jaay biteel yeeg ya ci aju, sama mbokki bawal bawal yi nga xam ne jënd biteel rek jaay biteel. Voilà, mu nekk koo xam ne ni am na engagement, sawar na, ma ngay dem, gis na ni macha Allah lu mu for lu mu am rek da koy jaay ci ni mu gën a gaawee, te da ciy am prix bu baax. Daanaka daal mën naa ni sax yaayam jee moom moo ko dàq for ferrailleur, moo ko dàq jaay, prix yi muy am sax yaayam daw ko am. Gis nga Yàlla chaque jour saa su nekk rek loolu la ñuy wax ne Yàlla du tëj buntu tëj frontière. Heure bu tëjee buntu bi rek faaw frontière bi ubbeeku, tëj ñaar yëpp. Gis nga xale baa ngi noonu jaay ferraille bu bare ci ab xaalis bu bari. Nga xam ni détermination bi mu am, engouement bi mu am, bëggula xool yaayam ndeysaan muy xam nga jàngi, yaayam nekk ci kër gi di am problème te gisul kenn ku dul moom, te moom rek moom rek la xam. Aywa, mu ne nag xaaral ma taxaw dem wuti lu ma ko dimbalee. Voilà, gis nga ko mu dem wuti ji. Bi mu wutee ba pare mu dem ca pharmacie bi jëndal ko ordonnance, indil ko ndeysaan. Mu ñëw, bu amee luñ togg ñu togg lekk, bu ñu amee lu ñu ndekkee ñu ndekki, bu ñu amee lu ñu reere, fu mu yem rek moo xam ne mbir bi foofu la yem. Ndeysaan sama gaay yi, mbokk yi, wallaay gis ngeen lii histoire yu am la, am na ci société bi. Ndax xam nga loo jàpp ne amul rek am na. Waaye gis nga ko, ñu doxal tuuti ñu gis nag benn makkaan boo xam ne nii, benn kër goo xam ne rafetaay bi ak taaraay bi moom foo ko dàkk rek weesu na ko. Voilà, kër gi nag bu fekkoon àdduna kër la, ma ne kii moom am na këru àdduna moom. Voilà, bu fekkoon àdduna kër waay la, dëkkuwaay la, ma xam ne kon kii am na këru àdduna moom. Ndax kër gi rafetaay bi foo ko dàkk weesu na ko, lépp a ngi ci biir kër gi. Façon oto bu nekk kan kii moom yaakaar naa ne daa yor ba liw. Li xale yi naan daa yor ba liw, xale bi maanaam kii moom daa yor ba liw. Léegi nag kër gi lan moo ko dugal ci biir histoire bi, li ci kanam daa rawul ay gat. Kan gaa yi dee leen ñu topp ci sunu vidéo yi te xam ni macha Allah lépp lu ngeen ñuy toppee rek da ngeen ci jariñu. Voilà, dee leen ko partagé nag. Voilà, bu ko defee mu mën a wiiral ñëpp jot ci. Borom kër gaa ngi noonu, ki ngeen gisoon ak këram gu yànj gi. Kii nag ci biir histoire bi dafa am këram gu rafet, am na lépp, dara jaaxalatu ko ci àdduna ndax lépp la am. Boo demee ci këram gi rek bu nee la toogal doo toog. Waaye am na jabar joo xam ne nii daf koo bëggoon lool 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 lool. Waaye aywa, ana jabar ja? Wala ñu continuer rek. Kër gaa ngi noonu, piscine yaa ngi noonu, ndox yaa ngi noonu, rafetaay yu kër gaa ngi noonu. Maanaam loolu yëpp rek c'est parce que dafay dugg ci biir histoire bi. Xale baa ngi noonu nekk ca ferrailleur ba. Xale baa ngi noonu di dimbali ki nga xam ne moom rek la gis. Voilà, gis nga ko, borom kër gaa ngi noonu. Jigéen googu nga xam ne moom la yor portaleem, maanaam moom la yor aw photom, moom lay xalaat noonu, moom lay génne ay photom di ko xool, ndax dafa amoon jabar ju baax lool muy kii, waaye jabar ji daa génn àdduna.
Waaye bu fekkoon tey ji xaalisay tax du génn àdduna, kan jabaram ji du dee. Waaye kon xaalis munta faj dee. Xaalis gàcce lay faj, comme ñëpp niñ ko waxee rek. Soxnaam saa ngi noonu dund relation bu neex, wala mbëggeel gu yéeme. Borom kër gi nag gisul woon ku dul jabaram ji. Mooy conseil, mooy léppam, mooy loxo ndijooram di loxo càmmoñam. Maanaam daal soxnaam si rek la bëggoon. Gis nga ko, lépp lu mu daan gis ci lu baax, xam nga jigéen moom daa bëgg ay takkaay ak ya caaju, ndax loolu moom seen xarit la. Nga gis na ko ndeysaan, lu ne la ko daan jëndal, ndax am na lépp. Gis ngeen kër gi ni mel. Voilà, nga xam ni kon addunaa ngi noonu, chaque jour, saa su nekk, lépp loo gis ci wet gii rek mu metti lool, am na loo gis ci wet gii mu neex lool. Gis ngeen xale bee la muy daj, la muy dund. Aywa, lan moo tax muy daj loolu? Lan moo tax muy dund loolu? Gis ngeen borom kër gii, borom kër gi gis nga ko tey li mu yor ci alal, waaye ñàkk na jabaram ju bëgg lool. Waaye jabaram ji avant mu koy ñàkk, voilà, jot nañoo am benn bant. Bant ba nag dund na, waaye danañ ci ñëw. Nga gis ko fu muy jëm, oto beeg yëpp rek day ànd ak moom. Lu muy dugg tamit da ciy ànd ak jabar ji. Lépp lu mu nar a sóobu dana ci waxtaan ak moom. Gis nga suuru mariage beeg yëpp, la tax ma takk la, bëgg la, xam naa ne yaa war a nekk sama wet, yaa ma war a jàppale. Ndax am na ñoo xam ne nii bu ñuy sóobu ci soxna moom dañ koy xoollu ji, waaye am na ñoo xam nag bu ñuy sóobu ci soxna duñ ko xoollu. Voilà, kenn ku nekk ak la la saf, kenn ku nekk ak la la neex. Voilà, kenn ku ci nekk rek am nga dëgg ci boo defee. Waaye am na ñoo xam bu ñu xool la soxna dañ naan ko: "Ah, sa soxna si boo ko jëlee, macha Allah, bunt yi dana ubbeeku de, xaalis bi dana bari lool de, entreprise yi dana gën a dox." Waaye am na ci ñoo xam nag moom dañ naan buñ duggee ci soxna dañ naan la: "Ah, sa soxna si boo ci duggee sa léppay tëju." Bu ko defee nag loolu yëpp mënoo xam, waaye naanam en tout cas lu ci mën a am rek mooy kenn ku nekk daal loo seetlu, loo xool, boo gisee rek, boo déggee wala nga xam rek, aywa, yaay xool nga bàyyi ko wala nga def ko. Voilà, ki nga bëgg moom yaakaar naa ne boo ko bëggee ba Yàlla boole leen ci azal, dara muntatee ngeen ànd. Voilà, bu fekkoon da nga ciy dugg sax di lekk xeer, da nga ànd ak moom. Bu fekkee da nga ciy dugg tamit di bànneexu, da nga ànd ak moom. Voilà, kon mi ngi noonu ndeysaan, tiim na ko, ndax boobu mi ngi toll ci wasin, ngeen baal ma, ndax dafa toll ab diggante. Voilà, ñu indi mu nekk ak moom ci kër gi, muy dabu bànneexam, di ko jàppale ci, voilà, xam nga jigéenu biir day am fu muy toll foo xam ne nii, voilà, da nga koy assister bu baax, di ko jàppale bu baax. Waaye de ndeysaan, bi mu newee ci hôpital bi, voilà, ci dernière mujjëm, mi ngi waxtaan ak moom naan ko: "Suñu bébé bii de, ah, bu ñëwee na nga ko toppatoo, na nga ko jàppale, na nga ko dimbali." Waaye boobu mi ngi koy junj, waaye xamul ni boobu dafay tàggoo. Ndax xam nga ëmb 9 weer, benn bis bi ñëw rek nga man cee faatu. Te gis nga ñu baree bare bare benn bis boobu ñëw nañ, ñëw na ñu faatu ci, doom ji dund. Loolu day am. Am ñoo xam ni doom ji day faatu, yaay ji dund. Loolu yëpp day am. Yàlla nañ ci Yàlla musal ñaar yooyu yëpp, kat na suñu borom, ndax lu metti la. Moo tax jigéen kenn amul ak fayam. Kër gaa ngi noonu, yanjaay bi foo ko toll rek, foo ko natt rek weesu na ko, rafetaay bi foo ko natt weesu na ko. Voilà, góor gaa ngi noonu ci biir kër gi, jabar ja gaañu na, voilà, doom ja mucc na, mi ngi noonu ci biir kër gi. Ma ngay xalaat jabar ja ndeysaan. Heure bu xelam nekkee ci moom rek day génne ay yéreem di foon yére yi ndeysaan, ndax xetam nga di ko xeeñ ndeysaan, mu am métit, ndax loolu rek moo tax mu koy mën a fàttaliku. Ah, lii nag yombul. Am na ñoo xam ne yenn kër yi buñ ko amee, am na ñenn ñoo xam ne am na yenn alal yoo xam buñ ko amee, bu seen jabar xasee dëddu, pare nañ ca, ñoo ngay xooliwaat beneen jabar joo xam ne nii, voilà, pour jël ko indiwaat ko ci biir kër gi, fàtte ko. Ah, mais am xaalis ba pare di fàttaliku sa jabar yombul de. Am na borom xaalis yoo xam bu seen jabar xasee dëddu, pare nañ ca, ña ngay xooliwaat keneen ku indi ci biir kër gi. Waaye am na ci ñoo xam ne nag ndeysaan, gis ngeen ko, doom jaa ngi noonu, ndax yaay ji nee na ko na nga ko fonk, na nga ko téye. Saa soo ma gisutul ndeysaan moom ngay gis. Bu ko defee sama xel, bu ko defee sa xel di dem ci man. Waaye loolu la jëfandikoo. Paa bi dafa bëgg doom ji, bëgg doom ji ba maanaam ndeysaan fu mu tourné rek ma ngi ko leewu ndeysaan. Moo koy jox meew, moo koy nàmpal, moo koy def lépp, ndax gis nga ko yaay ji dem na. Loolu dafay am. Loolu nag du caage ne yaay ji rek, am na ñoo xam dañu am doom ju bees tàq, seen baay gaañu. Am na ñoo xam ne nii dañu am Doom ji bees tàq, seen yaay gaañu. Xam nga Yàlla rek ak dogalam, Yàlla rek la mu namm, kenn mënu ci dara. Waaye nga gis paa bi ndeysaan ni mu ko bëggee, su koy xool xel mi day dem ci yaay ja. Waaye kër gi li muy rafet rafet lépp, kër gi li muy yaatu yaatu lépp, kër gi li nekk ci biir lépp, moom ak doom ji képp kot ñoo fi ne. Te kër gi lépp a ngi ci biir. Te foo tourné ci kër gi saal yoo xam ni mu toll kenn mënu la ko wax. Waaye moom képp ak doom jee fi nekk ak ñi nga xam ne nii dañ koy liggéeyal, nekk ci entreprise yi ak nekk ci kër gi di ko xoolal, mu nekk ay gardien ya ci aju. Loolu di wéy, kër gaa ngoog, paa baa ngi noonu, jabar ja gaañu na, doom jaa ngi noonu ci kër gi ak moom, fu mu tourné ma ngay jël doom ja di nabb nabbee ndax doom ji wéttalam. Bëgg na ko lool. Am na ñoo xam ne nag loolu day am, am na ñoo xam dañoo bëgg seeni doom lool. Yàlla bu mu doon benn nag duñ ko gëmee, seen bakkan lañ ciy teg. Voilà, kon mi ngi noonu, paa baa ngi noonu nekk ci kër gi ak doom ji, nekk milliardaire, le futur milliardaire, noonu lañ ko mën a waxee, parce que kër gu mel ni ku ko yor milliardaire rek moo ko mën a wala millionnaire. Voilà, gis nañ xale boo xam ne tamit ma nga ca côté ba nekk ak benn yaayam boo xam ne nii nee na yaayam la. Aywa, est-ce que yaayam la? Voilà, li ci kanam daarawul ay gët. Voilà, ñu gisaat beneen kër goo xam ne macha Allah bakk na lool, gis benn mag bu nekk ci biir. Voilà, kooku nag amoon soxna su baax, waaye soxna sa mujj na génn àdduna, bàyyil ko fi doom ji. Moom la nekkal ci biir kër gi, kër gi li muy rëy rëy. Voilà, léegi loolu nag yéen nu ngeen ko mën a gisee. Léegi nag ci biir loolu gis ngeen ko, xolu kiñaan moom fu nu lay génne fu ne. Xam nga doomam ju ndaw jooju noonu, yaayam mbokki ñii la, maanaam kii ngeen gis mu toog ak ñi ko wër ñëpp, ñii ay doomu ndijaayam lañ, kii ndijaayam la, maanaam kon doom jooju moo yor noonu, kii ndijaayam la, ndax kii rakki magi yaayam la. Ñu ngi koy kompaloo, ñoom xale bi la ñuy bañ a gis ci kër gi, ndax ñoom ñii ñëpp voilà ci entreprise bi la ñuy liggéey. Te paa bi bari na xaalis, bari xaalis goo xam ne nii, te gisuñu paa bi am beneen jabar, te benn jabar rek la am, te benn doom la ko fi bàyyil, te doom ji jigéen la, te doom ji fi mu toll ne ab liir la. Léegi nag bëggunu bu màggee mu jat paa bi dee mu doon alal ji, bëgguñu ko. Gis nga de ay bokk, am na mbokk yoo xam ne de, waaye am na mbokk yu baax nag, waaye am na mbokk yoo xam ne nii la Yàlla xam doy na. Gis nga de ñoo ngi koy bëgg nag tegal ak ndëgg sërëx. Voilà, doom joojee di liir bi nekk ci biir kër gi nag, moom lañ bëgg a sàkkal pexe, ñuy réunion nii, ay mbokkam lañ de. Gis nga de lu doy waar la, nga xam ne maanaam am sax ci jamono bii ñu toll sax daa wóorutul. Yàlla boo am nag mu bari lool, nga am benn doom wala ñaari doom, doom yee Yàlla buñ dokk ay tuut tànk bala ñuy màgg sa waay, nit ñi nga xam dañoo foqalee foqalee danañ fexe ba def seeni pexe ba maanaam alal joojee noonu doo cee jote. Nii kenn mësu ko gis. Moo tax gis nga alal lañ naan dana yóbbu borom safara, dëgg la, dëgg la, gëm naa ko. Parce que dafa am ñoo xam ne li ñu donn du seen ndonn, li ñu def ba am alal loolu noonu safara la leen yóbbu, waaye du leen yóbbu àjjana. Parce que dañoo def ay pexe ba xoolal lii tey jii, yow sa rakk seeg borom alal, sa rakk jooju noonu gaañu na, am ci benn doom cundum, nga war a jàppale doom jooju noonu, yow yaa ngi teg ay pexe pour paa bi bu dee doom ji du ko mën a, parce que dañoo bëgg a faagaagal doom ji. Li ci kanam daarawul ay gët, ñoom ñëpp ñu ànd ci te ay bokkam lañ. Loolu nekk loo xam ne lu doy waar la. Waaye nag du mbokk yëpp, am na mbokk yoo xam ne moom macha Allah fu leen mbaax fekk rek fa la leen di bàyyi. Lu baax rek la ñuy wax, lu baax la ñuy def, mais am na ci ñoo xam ne nii la Yàlla xam doy na, ñoom alal dong la ñuy jàmm. Xam nga ne di yaayam ji, voilà, yow sa jarbaat boo xam ne yow benn dong la, nga am sa rakk ju jigéen, ah say koo xam borom alal la, yow jàpp nga ne paa bi bu dee, yow ku la wax ne yaay njëkk, yow ku la wax ne paa bi lay njëkk a dee, yow mën ngaa njëkk a dee paa bi di ñu tànn koo xam ne ca biir kër ga lay liggéeyee, ponkal moo xam ne nii voilà fu ponkal ga toll rek doyul. Mu ngi noonu, moom lañ bëgg a waxal ni ko nag maanaam liñ bëgg mooy kër googee nga xam ne fa nga nekk di liggéeyee ñu jël la fa, am na xale bu fa nekk, xale boobee nag lañ bëgg nga génneel ñu ko kër ga. Ndeysaan, gis nga de, man nga loolu wala mënoo ko? Mu ne ko mën naa ko, waaye dama ngeen may joxub xaalis. Ñu jox ko maletub xaalis. Gis nga xaalis de lu mu mënul rek, lépp loo bëgg a def rek boo tegee xaalis léegi ñu defal la ko. Xaalis doy na war, lu yéeme la. Te waa ji ci kër gi lay nekk, parce que moom dong moo am accès ci kër gi, moo am accès tamit fa paa bay nekk ak xale bi. Ndax kër gi rëy na rëy goo xam ne nii, waaye nag xaw ma génn kër gi nuñ koy liggéeyee. Kër goo xam ne rëy goo xam ne yow dong ak sa doom, loolu kat nag sax daa warul.
Kër gaa ngi noonu, gardien baa ngi noonu, fay nañ ko xaalis, ponkalum maami nit la. Bëgg a génne doom ji ci kër gi, faagaagal ko, lu mën a am li ci kanam daarawul ay gët, ndax Yàlla moom moo yor bakkanu doomu aadama. Voilà, loolu yëpp rek nekk loo xam ne nii dafa nekk lu doy waar te dafa am. Lii ñuy nettali nii rek bari na yoo xam ne buñ ko indee après, gis nga ko. Ñëw na ci kër gi, fekk na fa paa bi daan teg bébé bi. Dem na ci néeg bébé bi, maanaam xoolal néeg bébé bi rek ni mel. Kii borom doole la. Mu fekk ko fa, bébé bi moom xamul dara, jël nañ ko, xamul ku ko jël, xamul ba xam baayam la ndeysaan, ndax moom moomin la, xale la. Voilà, fekk bébé bu ndaw, voilà, ñu jël ko bëgg ko fas yéene yóbbu. Gis nga ko, mi ngi noonu di ko yóbbu. Fan la ko jëmee? Voilà, génne na ko ci kër gi, maa ngi koy yóbbu. Fan la koy yóbbee? Parce que fay nañ ko xaalis. Kan moo ko sant? Mbokkam la, maanaam ndijaayam moo ko sant. Parce que xale bii ki jëf-jëf ji, ki trouvé plat bi, moom moo def lu lii, te mbokkam la, mooy ndijaayam. Doy na war. Léegi nag xale bi am na fi waay indi, am na fa waa ji jëm ak moom, mu ngi ko indi foo xam ne foofu ay xaj yoo xam ne ay xaj ndoxandeem yoo xam ne nii xaj yi seen xiif foo ko tàq rek weesu na ko. Xaj yi mën nañoo lekk lu ne, mu indi ko fi nga xam ne fi la xaj yi fréquenté, mu teg fa liir ba dem. Liir baa ngi noonu mu teg noonu. Léegi nag liir bi lan moo ko war a sowee? Xanaa Yàlla mi ko bind képp, ndax Yàlla moo rey yaayam bàyyi ko fi. La tax mu rey yaayam bàyyi ko fi, am na lum namm ci liir bi. Moo tax lépp loo am rek am na lu tax Yàlla def ko. Baay bi bi mu ñëwee nag ndeysaan, ñëw di seet si doom ji fi mu ko daan teg, ñëw gisu ko nag, àddunam tukki nag, mu yuuxu yuuxu goo xam ne ni mboolem ku nekk ci kër gi rek dégg nga ko. Ana sama doom ja? Kan moo ma wóotu? Kan moo war a dugg ci sama kër gi? Ak këram gi nag ni mu amee sécurité, moo tax nag kenn du ci mucc. Mu wooteem ndaje daar daar, ndijaay yeeg ñi complot mbir mi ñoo ñëw nii de, mel ni du ñoom. Sama doom ji ma tegoon fii laa gisu tul, ana moom? Voilà, bu ma xamee ku ko ji dama koy rey wala ma tëj ko. Coow la bari nag, ñu naan ko dalal, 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 te ñoom ñi naan ko dalal ñoo def leen mbir mi de. Moo tax dara dina am ka nekk ca mbooloo mi naan la dalal, fekk moom moo jiite mbir mi, moo la complot. Lu doy waar laa leen di wax ni. Moo tax histoire bi histoire bu doy waar la. Sama gaay, dee leen partager vidéo yi, bu ko defee mu wiiral kan. Danañ dellu si waat incha Allahu rabbi ci beneen épisode.